Askanu Sénégal njaay yow ci naqar ak tiis, rawatina ñu fale fële ca banlieue bi di Pikine, ginnaaw bañ fekkee soxna Fatou Kiné Gueye ca bërëbu liggéeyukaayam, boom ko ba noppi def ko jëf ju ñaaw a ñaaw. Ña faree ca banlieue ba di Yëmbal yeey nañ ci yàbbi.
Sénégal, dëkk booy dugg, dëkk booy dugg, balaa ngaa dugg ay millions ñoo la fay dugal, ay kayit yu wóor ñoo la fay dugal. Sénégal nag ubbi nañ porte yi fu waay neex jaar. Ñi fiy dugg di fi agressé duñu sax ay Sénégalais. Xam nga ne Sénégalais ni moromam du tiim moromam di ko rendi, mais sécurité bi moo des, sécurité bi moo des. Ak ñi nga xam ne ñi fi dëkk di agressé amuñu liggéey. Ay xale yu ndaw dem ba toll ni sa baay munoo jox sa yaay dépasse tamit, amoo liggéey. Ndaw yi la ñu war a utal liggéey, ñu liggéey, parce que ndaw bu tolloo si takk jabar, tollu ci joxe dépasse, tollu ci yor soxna, mënul yor soxna, amul moyen bi, mënul yor, mënul nekk cité, continuer université di jàng jëmale ba am ay 40 at ak nangam.
Jamono yi ndax nit ñi dañ lay fekk ba sa biir kër, di Yàlla di la agressé, di la def jëf ju ñaaw. Ndax bu yàggul rek, daanaka ci semaine bi ñu génn rek, ci mbedd mii ngay jàkkaarloo noonu ci ginnaaw rek, ay 6 heures du matin, ci benn waay boo xam ni moom nettali ni ma dafa seen borom sareet ñoo xam ne dañoo yor sareet daw ba mel lu koy jub, fekk ni am na ku ñuy kar. Buñ ko karee ni ko tegal looyor, gënal ko ay jaaseeg yooyu, mu teg lim yor, ñu jël ko daal di daw.
Bëgg am alal ci anam yomb, ndaw yi bañ a liggéey, bokk na ci li tax jamono ji ñu nemmeeku jëfini ñaaw yooyu.
Da ngaa bëgg a nelaw ba maanaam ba 11 heures wala midi nga yeewu, maanaam boo yeewoo xëcc nga sa kaasu baraada, maanaam sa baraada teg sa wet, xëcc say kaas teg sa wet, maanaam fas yéene woo féete woo ataaya bool ba duus ba. Bu guddi jotee faaw nga def ñaawteef, mënul ñàkk. Maanaam boo bëggee tedd, il faut da ngay ñàkk nangoo liggéey. Boo liggéeyee am, mais boo liggéeyee doo mën a am. Te ku maanaam ku dugg ci terrain bi di wàcc ci terrain bi di liggéey, doo mën a xam dëkk bu neex.
Waaw, ndaw ñi li sooxe loolu mooy maanaam nga bëgg dërëm rek te bañ a sonn rek. Waaw, bëgg iPhone, waaw, bëgg yëre yu rafet, waaw, bëgg dàll yu rafet, bañ a liggéey. Waaw, loolu rek koy waral. Ndaxte ndaw boo gis rek muy ëpp fréquentation rek, waaw, yu mel nii daanaka xeet yu mel nii moo koy dal. Parce que nit da ngaa war a moytu fréquentation, tey liggéey, tey góorgóorlu, te fexe dimbali say waajur, dimbali sa yaay, dimbali sa baay, waaw, dimbali say rakk, ndaxte loolu mooy dimbali ndaw, waaw.
Mu dem sax bañ ci joxoñ baaramu tuuma ñi nga xam ne ñoo yor moto bi ci diwaanu capital bi. Souleymane di ab ndaw dawalkatu moto àdduna ci loolu.
Boo gisee ñuy wut moto, wutuñu ko pour dara, dañ ko wut pour di dem di liggéeyi, liggéeyukaay lañ ko def quoi, mais pas ñuy dem di ci def ay ñaawteef. Mais ñaawteef bi dafa bari ci dëkk bi léegi ba nga xamante ni jaaxal na ñëpp. État bi daal war na jóg ci loolu, war na ci.
Ay jëf yu ñu nemmeeku ci capital bi, ay ñaawteef, tax na ñi yeewoo ci banlieue bi ñu ngi sàkku ci gouvernement bi ñu gën a ñogal kaaraange Sénégal bi, surtout dooleel takk der yi ba ñu mën a dakkal ñaawteef yi nga xam ne mu ngi am ci jamono yi.